Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara, Mara ngi di waaw.
Seen loxo ca kaw, ñuy gis seen loxo ca kaw.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yow mu abonné gu rek, mën nga try nga abonné, yokku Jantal Mara doole. Yow mu soog a seetaan sama vidéo, mën nga ko partager, nga share, like, aimé yëpp rek, parce que doole jën ndox la, waaye doole artiste bi yëpp public bi la. Waaw, kontaan naa si yéen. Seen doole mooy sama mbégte, seen qualité mooy sama kontaante. Di leen jaajëfal, maa ngi leen di indi lu. Waaw, tey moom dama leen indil mooy ñu nga xamante ni seen ween yi dafa daanu. Daf dee am si jànq bi, daf dee am si jeeg bi. Nga bëgg nag sa ween yi nu mu daanoo neexul la, nga bëgg ween yi mu gàttaat. Di jéggalu si kàddu yi rek, toujours dañuy jàngale rek, te bëgg neen lépp luñ fi def rek wala lépp luñ fi wax mu nekk njëriñ. Waaw, parce que loolu lañ ci jublu, waaye du jubluñ ci yeneen kàddu daal. Waaw, nga bëgg bu baax sa ween yi taxawaat mel ni ba ngay nekk xale, yomb na, parce que ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy wane pour ngeen gis. Waaw, lii bépp doomu aadama xam na lii. Lu ma téye nii sama loxo bi, xam na lan la. Lii mooy oignon, wolof bi naan soble. Soble ngay jël. Soble lu xam important la. Soble lu muy faj bari na trop, lu muy liggéey bari na trop. Xam ngeen na soble nit ñi dañ koy lekk. Damay jël sama kopp bu set, ma jël sama soble. May leen ma tuuti. Waaye may ma tuuti, maa ngi def sama vidéo. Maa ngi jéggul. Waaw, les soble bi. Les ko ba mu baax. Jël defar ba mu baax. Soo amee doom bu ndaw baax na, soo amee doom bu lifin, parce que soo ko defaree ba pare, soo koy utiliser bu yàggee day forox yooyu noonu, waaye li muñ koy defaree yomb na torop. Jël sama ndox raxas ba mu set. Damay jël sama piano nag, jël sama soble ma xoos xoos ba mu baax. Di leen fàttali la lii rek, sa ween yi fekkee da nga am benn doom, sa ween yi daanu ba nu mel neexatul la, da ngay jël sa soble les ba mu baax. Su ngeen seetaanee vidéo bi ba mu àgg rek, di ngeen understand, di ngeen comprendre. Waaw, parce que bu leen fàtte nag, yow mu soog di seetaan sama vidéo te abonné goo ci biir kër gi, sama channel bii di Jantal Mara TV, bul ko utee mukk, parce que doole jën ndax ndox la, waaye doole artiste bi daal public bi la. Sama beneen vidéo buy ñëw ni, am na ñu ma waxaan ma defaat ci hips yi vidéo, am na ñu ma waxaan ñu ne pour kawari poqotaan lu koy génnee ba dootul ñëwaat, ak boobu bépp kawar bu nga xamante ni neexul la daal. Waaw, dinaa si def vidéo bii di ñëw incha Allah. Defar naa sama soble ba mu baax, xoos naa ba mu baax. Ngeen xool bu baax nag, parce que man bépp vidéo bu may def rek dama ko test ba pare, essayé ko ba pare. May jël sama ndox. Yéen a ngi gis bu baax. Parce que bëgg sa bopp ci ngëm Yàlla la. Def naa ko sama xentukaay parce que dama koy segg bës ko ndox mi laa soxla, ndox mi moo ma intéresse parce que moo ma tax a jóg.
Naal ko ba ndox mi génn, ba lépp génn. Bu génnee ba set, waaw, ndoxam soble la. Parce que sa soble si boppam dinaa fi ñëwaat, parce que ñu bëri ñu ngi may wax na Lamine defal vidéo lan mooy yokk karaw, lan mooy guddal karaw. Dinaa si def, te loolu soble si la bokk. Dinaa si def vidéo soble lu muy faj ak bëri. Lii damay tànq sama kaasu ndox, xool leen bu baax, ma jël yokk ko si lala, mu nekk rose water. Dama koy mixé boole ko soble bi, parce que ndox mu ma génnee dafa tuuti trop. Léegi rose water lay nekk nii. Waaw, ngeen xool bu baax bañu juum. Segg ko, def ko samay kaas. Def naa sama kaas ba pare. Ngeen xool nag bu baax a baax. Lii lu ma téye sama loxo bi nii oyal la. Xam naa yéen ñëpp xam ngeen oyal, diw oyal la, oyal, diw oyal la. Day dem ci machine yi, day dem ci oto yi, day dem ci lifin. Lii mooy oyal, diw oyal. Waaw, vitamine la nag. Nga boole ko, jaxase ko ak ndoxum soble bi, nga dal di ko mixé, mixé ko, mixé ko, bati ko, bati ko, bati ko, bati ko, bati ko, bati ko ba yëpp ànd, bati ko ba yëpp ànd, ba yëpp ànd. Lépp rek suñ koy def na leer daal. Bati naa ba lépp ànd. Bu leen fàtte de soble bi ngay jël nga xoos ba mat, nal ko, jël ndox yokk ko ci tuuti, nal ko, segg ko xentekaay café yi ba lépp ànd. Nga jël diw oyal gi, oyal nga mixé ko. Waaw, sa ween yi nga koy laal, nga koy diw sa ween yi nag. Sooy tëdd nga koy diw, soo xëyee di ko diw, sooy tëdd di nelaw da ko diw. Gis ngeen ni ma koy defee sama loxo nii, noonu nga koy defee. Lii laa leen andiloon tey. Am naa kontaante bu baax ci yéen, di leen jëlee njukkal yéen samay abonné, yéen ñi safoo Jantal Mara, yéen ñu bëgg Jantal Mara. Yow mu abonné ko di seetaan sama vidéo, bu dee vidéo bii jàppale na la, yow sama jigéen, bu dee vidéo bii jàppale na la, wala bu dee vidéo bii neex na la, te abonné go te subscribe go, nga subscribe sama channel, yokk ma doole. Doole jën ndox la, doole artiste bi public bi. Ngeen like, partager, aimer, sia. Loolu laa leen indiloon tey. Kontaan naa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Hello guys, mën ngeen di continuer di abonné seen site internet bi nekk ci biir Gambia ak li ko wër, rawatina waa Farafenni yëpp, di Jantal Mara TV. Hello guys, you can continue subscribe my YouTube channel, Jantal Mara TV.
Jantal Mara.